Waa mbokk mi, Sénégal gu bañ yaafuus a ngi nii léegi, ndax Sénégal gu njëkk ga booba yàquwul woon ak Sénégal yi léegi ji nekkatul benn. Ndax Sénégal ba mu yàqoogul woon, ñëpp dañoo bokkoon ndey ak baay. Ku mosaana yekk añ, dangay woote say doomi dëkkandoo ya nga xam ne xañ na mënuñoo xaar xaar xiif. Ku njëkkaa yekk, dañ daan jëm ci sax añ dugal ci seen loxo. Léegi jamono dem ba toll foo xam ne ci Sénégal gii, ki nga bokkal ndey ak baay sax dangay lekk di ko làqatu. Nga xam ne kon Sénégal gi soppeeku na. Suñu gaal gii nag, li dugg ci biir gaal gi te bokku ci, war nañ koo xool génnee ko ci. Ndax réew moo xamante ne nii jaay 10,000 ci ay minute nga koy def, waaye am 1000 ci ay waxtu nga koy def. Moomu réew, ndaw ña fan lañ jëm? Seede Yàlla, seede Yàlla, seede Yàlla. Kon mbir mi ñett la. Sénégal gii nag nga xam ne gii gaal, gaal gaa ngi daw, kenn xamul fu ñu jëm, kenn xam na fu ñu teereek moom. Ku tiitut de war ngaa tiit, ku jaaxlewut de war ngaa jaaxle, ndax dëgg-dëgg jaaxle jot na. Ndax bañ daan wax Sénégal réewum teraanga la, booba teralante moo fi amoon. Waaye fi mu nekk nii nag, man buñ ko waxatee Sénégal réewum teraanga dina ma jaaxal, ndax teraanga jooju bëreetu fi. Dëkki kaw yi sax boo demee nga xam ne kër daana dem ba boroom kër ga jóge fa, taaw ba téye kër ga na ko bàyyam téye woon. Léegi loolu tax amatul. Kër lu mu xat-xat, kenn ku nekk ngi taal ci asru xam ay doomu baay yu bokk benn baay, ku nekk di taal ci sa soq yaag sa njaboot. Génn kër goo xam ne benn taal lañ daan bokk, léegi boo demee da nga fekk juróom-ñaari taal, ku ne ber sa taalu bopp. Nga xam ne jamonoy demal ma dem la, jamonoy bopp sa bopp la. Loolu nag damaa xamut lu fi am ab cër la wala lu ñu fi cëral la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.